Ñaareelu commissariat bu diwaan bu Parcelles Assainies inauguré nañ ko ci talaata ji, ci teewaay ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome, DG bu Police nationale, kilifa diineeg yu aada ak it meeru gox ba Moussa Sy.
Fii zone bu doy waar la woon. Am na benn heure boo xam ne kenn daanu fi doxantu. Waxuma woon sax waxu géej gi, mais zone bi rek zone bu doy waar la woon. Bi ñu nee fii poste de police lañ fiy def, après mu nekk commissariat, gëm naa ni boo laajee population yi, doxandeem yu bari ñu doon taxawaalu fii, ay nit ñu doy waar yu doon taxawaalu fii, ñoom ñëpp kenn gisatu leen. Am na ñoo sax xamoon nañu fu ñu dëkkoon, xam seen kër, mais ñoom ñëpp toxu nañ. Loolu nag day wane ni sécurité dafa am solo ci population yi. Suñu force de défense yi, ñu ngi leen di delloo njukkal, ñu ngi leen di wax gàcce ngalaama. Ñun fii ci Parcelles Assainies dinañu fexewaat continuer ànd ak yow, ànd ak population yi, fexe ba force de défense yi et de sécurité yi nekk ci ay situation yoo xam ne dinañ leen mën liggéeyal, parce que loolu dafa am solo ci réew mi. Donc ñoom ñëpp ak responsable di fi teew yëpp, nuyu naa leen, ku nekk ci turam ak sant, di la dalal jàmm, di dalal say service jàmm, di la wax merci, merci, merci.
Ngir matal kaaraange gi, jëwriñ biñ dénk wàll wi sàkku na ci askan wi ñu dugal ci seen loxo.
Son Excellence Monsieur le Président de la République Macky Sall, li nga xamante ni mooy yitteem yëpp te loolu la ñu sant, mooy fexe ba nit ñi ak fu ñu mënti nekk ñu nekk ci jàmm, ba saa yoo xamante ni itte dab na leen wala li nga xamante ni mooy seen soxla saa su ne mooy génn liggéey wala ñu jaamu Yàlla, ñu mën koo def ci xel mu dal. Lii nga xamante ni nag mooy commissariat bii ñu fi def tey, li may ñaan waa gox bi ko dëkkee, ñu xam ni yéen a ko moom, seen commissariat la. Liggéeyu police dafa nekk liggéey bu am solo boo xamante ni mënuñoo dem te ànduñu ceeg yéen. Bépp ñaawteef boo xamante ni seetlu ngeen ko ci gox bi, bu leen hésité mukk ngir jokkoo ak ñoom, leeral leen ko.
Yëkkati na itam ay dénkaane teg ko suñu yor wàllu kaaraange gi.
Ñoom it li ma leen di sant mooy nañ leen déglu, nañu ànd ak yéen liggéey bi. Képp koo xamante ni ñëw na seet si leen, nañ ko teeru, déglu ko, dalal ko ci anam yi gën a rafet, ndax loolu mooy liggéeyu police. Li ñu fi bàyyi muy man ak ñoom mooy nekk ci seen yitte, te loolu la ñu président de la République Macky Sall sant. Ba tax na awma sikki sàkk que ni li ñuy xaar ci ñoom yépp, incha Allahu rabbi, dinañ ko def.
Commissariat bu bees bi ñu tabax ci ñaari étage, ñu ngi ko xayma ci lu tollu 215 millions suñu koppar. Li nga xam ne moo jëm ci wàllum entretien bi, maanaam toppatoo gi, mairie bu Parcelles Assainies xam le ni dana ko matale.